Audu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi annabiyi al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di delloo nuyoo, maa ngi leen di delloo nuyu, di leen santaat bu baax ci waxtu wi nga xam ne moom ngeen may waxtaan wi di ko ci diglu. Di continuer rek incha allah ci liñ doon wax. Wax nañ la ñeenti jéego la yoo xam ni bépp murit wala bépp doomu aadama rek boo xam ne feex na ba saxal ko, incha allah noo ngi am yaakaar bu wér ne Yàlla dana defal tawféexi ak ragal Yàlla ak bëgg Yàlla ci sa xol. Te bu ma nee bëgg Yàlla, bëgg yonente bi mi ngi ci biir, danañ ko wax ci kanam. Ndax Yàlla boo ko bëggee te bëggoo yonente bi, loolu du sotti, sa ngëm du mat. Bu ma nee bëgg Yàlla ak yonente bi itam, Sëñ Tuubaa bëgg ko mi ngi ci. Ndax donte doo am murit itam, mënoo bëgg Yàlla bëgg yonente bi te bëggoo gaañu baax ñi, wala bëggoo sëti yonente bi. Masalan Sëñ Tuubaa sëtu yonente la, ci góor Yàlla yi gën a baax la bokk. Kon faaw nga bëgg ko. Bu fekkee yow sa pas-pas dëgg na, dëggu na, sa bëgg bu dëggoo dëgg-dëgg, lépp lu la gën a jege Yàlla rek da nga koy bëgg. Nun murid yi nag moom, Sëñ Tuubaa mooy sunu sëriñ, faaw nu bëgg ko, ndax moo nu tegtal yiw bi yëpp, xéewal yëpp moo nu ko tegtal, faaw nu sopp ko. Waaw, kon bala maa gën a xóot ci loolu, ma wax ne kon wax nañ leen ñaari tomb. Bu njëkk mooy xalaat lépp lu ñëw rek ci mbindeef suñu borom yu mag yi wala adduna bi, loo ci gis rek nga xalaat ci ni ko suñu borom binde ak ni mu la ko tàggat, ni mu ko tàggatale doomu aadama. Ñaareelu tomb bi moo doon fàttaliku Yàlla ci sa xol ak tudd ko ci sa làmmiñ. Kooku wax nañ niñ koy defee ci xaaj bi weesu. Ñi ngi topp nag ci, ñi ngi agsi ci ñetteelu tomb bi. Ñeenti tomb rek la, ñetteelu tomb bi kon ci lañ agsi. Ñetteelu tomb bi mbir la moo xam ni ñu bari duñ ko bàyyi xel, wala ñu koy woyofal sax, wala ñu koy def sax lu bari, waaye nañ koy defee moo am problème, moo am moom lañ xamul. Muy lan? Ñaan. Ñaan lu rëy a ngi noonu, te nit ñu bari woyofal ko wala boo xamuñu nuñ koy defee. Dafa am aw defin. Bala ma agsi, man dama misaal rek benn sama benn waaye boo xam ni xëy na sax bu ko dégloo man ma Yàlla bu mu mere lay wax. Dafa mas di wax ne moom dafa am ay jafe-jafe, ay problème, waaye ne ñaan gu ñu wax ne boo ko defee sa aajo faju ci li nga doon ñaan nga am, ne def naa ko. Li ñu wax ci di nga am jiital salaatu ala nabi alayhi salaatu wasalaam ak yiñ ci wax yépp, neen def naa ko, waaye taxul di nga am sama problème bi réglé wu. Ma ne ko yow danga ñaanut. Li nga doon def la mooy li nga doon def ci arab, xam nga dafa am lu ñuy wax duwaaw, am lu ñuy wax talab. Sàkku rek ngay def, sàkku demande nga def benn mbir, waaye ñaanu. Ñaan ak jaamu Yàlla la yoo xam ne waxtu wu ne da nga ci war di ne. Sàkku nag mooy yow da nga am problème, ne Yàlla kaa réglé ma sa problème bi. Da nga am bu la ko réglé rek nga fàttewaat Yàlla. Yow da nga am, da ngaa def Yàlla moyen pour ak say bëgg-bëgg ak say xememteef, waaye defoo adduna bi moyen pour ak ci Yàlla. Te ñaar yooyu dafa am wuute. Moo tax ma ne kon wuute boobu moo ci ne. Léegi kon ñaan kon dafa am nuñ ko war a defee. Bala ma agsi ci loolu nag, mën naa laa wax kon, ndax mbir mu ne damay wax fekk ko Sëñ Tuuba wax. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wa qaadalahu llahu maxtaarahu la moo wax ne wa jaa anhum anna xamsan min xisaal tufdil murida li wusulin wa wisaal. Dafa wax ne am na juróoma ngi yoo xam ni murid bu ko jikkowoo di ko def saxal ko, dina la jox ñaar, muy wusul ak wisaal. Ñaari baat yu am solo. Wusul mooy lan? Àgg ci suñu borom. Àgg suñu borom waxin la, jubluñ foo xam ne da ngay dox nii ba taxaw toog, déedéet. Gis nga ci alxuraan suñu borom wax fa firru ilallahi, daw leen jëm ci Yàlla, waaye gisoo ko mukk fu jullit ñi déparé wuti Yàlla. Loolu doxinu xol la. Dégg nga, àgg ci Yàlla yëpp ay maanaa la yoo xam ni bu jamono amoon bu ñu ko firee di nga xam ne lii lu am la. Mooy nga yëg ne jege nga Yàlla, te boo ko yëgee itam du tax nga wóolu Yàlla. Ñi la ko gën a jege ñoo la ko gën a ragal. Dama la koy misaal ci xale bu ndaw bi nga xam ne sa doom boo taxaw moom ci étage bu gën a bu kawe, téye ko nii bu see mu tiim suuf si, maanaam ci balcon bi.
Xam bu séenee suuf si, xale bu séenee suuf si gis ne lii pax la, day tiit, day tatafuwaat ci yow. Yow yaa ngi ko téye. Xam nga du daanu moom. Waaye mi ngi tatafuwaat ci yow, bëgg nga gën ko téye. Gaa yi Yàlla yi noonu lañ demee, lu ñu gën a jege Yàlla dañ koy gën a wuti. Ndax xam nañ ne bu leen bàyyee rek, seen mbir yàqu. Ñu daanu. Moo tax toujours lu ñu gën a jege Yàlla lu tax ñu wóolu mbir yi. Gis nga suñu Borom di wax ci Alxuraan ne walladina yuutuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim rajiun. Li ñuy def sax dañ koy def, waaye ak jàqu xol lañ koy boole. Duñ jàpp ne Yàlla nangu na ko. Loolu mooy gaa Yàlla yi. Koo gis xam nga yoon Yàlla ñi ci dox ci njëlbeen gi, soo dee julli juróomi julli yi sax da nga yaakaar ne yow moom xadd nga kaaba gi. Da nga yaakaar ne yow moom da nga am ci gaa yi nga moom. Waaye boo ci gën, loo ci gën a sori gën a xam ne mbir yi demagul noonu. Moo tax loolu noonu la demee. Mooy Sëñ Tuubaa di wax ne kon juróomi ngi yoo xam ne boo ko saxalee dala may benn ak àgg. Li ñuy tudde àgg nag jubluñ ci kon ni ma ko waxee léegi, dox ba dem. Ak leen wisaal. Wisaal mooy contact boo xam ne xam nga nit akub soppeem. Moo koy misaal ci àdduna si rek te walillahi almasalu a'la. Ki nga maanaam nit ki fekkoon dafa bëgg jigéen rek, jigéen ñëpp gën a sopp, nga xam da ko daa nekk addunaam. Da nga am nga xam ne addunaam sépp mooy am ak contact ak jigéen jooju. Bis bu demee nag bañ may ko ko, nga xam ne moom rek la bëgg ci àdduna. Wéet ga muy wéet ak moom, am ak moom contact. Loolu la ñuy wax wisaal. Gaa yi Yàlla yi nag yooyu dañ koy misaal, waaye àdduna si taxul ñuy wax. Suñ boroom lañ bëgg. Am ak moom nag contact nag boo xam ne bu direct direct la. Kooku rek mooy seen xememteef. Nee nag juróom yi boo koy saxal, moom Sëñ Tuubaa moo wax loolu, ñaar yooyu ngay am, wusul ak wisaal. Juróom yooyu nag xëy na kenn ku ne sax xam naa yow mi may déglu yaa ngi bëgg a xam juróom yi yu mu doon. Waaye bu ma la ko waxee, mën naa yàq système bi ma doon dox wala mën naa wala boog ma jaar ci rek mu gaaw. Te nga xam ne li ma soxal benn rek la, mooy ñaan. Sëñ Tuubaa daa wax ne awwaluhaa talaazamu salaata fi jamaatin. Maanaam mooy saxal julli te du ko julli ci mbooloo. Ñaar bi mooy al ijtinaabu min dawil inaadi. Ñi nga xam dañoo am ak ndëng, ak ndëngte, nga moytoo ànd ak ñoom, moytu leen. Ñetteel bi mooy saalisuha taqdimuhu duaa xaysu iqtada li xaajatin xadaa. Mooy looy def nga jiital ci ñaan. Qabla tawajjuhi ilayha li takun billahi laa bi nafsihi xaysu tabin. Mooy ñaan nga fonk ko. Mbir mu ne nga jiital ci ñaan. Ñaan googu bokk na ci rek lim lay njëkk dimbale. Te maa ngi agsi léegi ci li tax ma wax ñaan ne mooy ñeenteel tomb, mooy ñetteel tomb bi. Mooy lim lay njëkk dimbale mooy bu fekkee ñaan nga ba am li nga doon sàkku, da ngay xam ne léegi yow lii Yàlla la ko jox. Moo tax da nga koy delluwaat ci Yàlla. Loolu la sëñ bi wax, li takun billahi laa bi nafsihi. Doo yaakaar ne sa ngóor bopp wala sa xam-xamu bopp wala sa man-mani bopp moo la ko jox. Da nga xam ne yow Yàlla la ko jox. Nga santaat ko. Nga mu dolliwaat la boole ci. Loolu moo tax ay dollente la yoo xam ne du jeex mukk. Kon ñaan la sëñ bi wax foofu. Ñaan nag man maa ngi sàkku ci ki nga xam ne ab wolof la, déggut arab, wala même bu xawee dégg arab waaye dégg ko bu baax, mu ñaan ci wolof. Yàlla li ngay wax loo mën a wax dégg na ko. Te ñaan ak jaamu Yàlla la loo xam ne dafa am lu rëy lu muy def ci xol. Léegi ni ñu koy defee naa la ko wax léegi, waaye yow li njëkk mooy yow boo koy def, bis bu set amal 10 minutes yoo xam ne danga ko toog ñaan. Dinaa la wax léegi ni ñu koy defee, waaye nag la ci jiitu mooy def ko ci wolof, lam ñu maanaam lakk bi nga xam ne xereñe nga ko rek. Lakk bi nga xam ne xereñe nga ko, def ko ci. Am na ñoo xam ne ñaan ci yeneen ñaani keneen jeneen waaju baax, loolu baax na, waaye li gën ñaan gii ma la wax pour mu nekk loo xam ne day defar sa xol. Li ci gën mooy nga def sa ñaani bopp. Li teew sa xel rek nga di ci wax. Ni nga koy defee itam mooy balaa boobu ma njëkk la wax ne la itam dafa am ay waxtu yoo xam ne moo ci gën. Nga xam ne moo gën a gaaw def effet. Mooy njël masalan njël. Njël bala ñu julli fajar ay 10 minutes rek nga toog yoo xam ne da ngay ñaan, dégg nga, loolu moo ci gën a ëpp. Ni nga koy defee itam mooy yow li teew sa xel rek ci ngay wax, dangay tàll sa loxo ba pare itam ak toroxlu, ndax yooyu yëpp ci ay teggin dafa am ay teggin, da ngay toroxlu. Wax ne ko suñu borom di wax ak moom mu mel ne dangaa toog ak moom, te bul sikk ne yaa ngi toog ak moom. Parce que gis nga Sëñ Tuubaa sax dafa wax ne yaa ayyuhal muridu, xam nga Sëñ Tuubaa moo wax ne yaa ayyuhal muridu laazim dikra man yadkuru man dakarahu taxwil aman. Dafa wax ne suñu borom boo koy tudd, moom mi ngi lay tudd, mi ngi lay fàttaliku. Boo koy fàttaliku mi ngi lay fàttaliku. Maanaam bis boo toogee di fàttaliku Yàlla nii, yaa ngi mel ne ku jataay ak suñu borom. Waaw, ana jaliisu man dakara nii la suñu borom wax.
Boo toogee rek xamal ne maa ngi toog yow. Dégg nga? Te loolu dara ëpp ko solo. Masalan danaa koy misaal léeg-léeg. Tey ci àdduna si tey, bu dee nituk àdduna la, masalan bu ñu nee ko yow sous-préfet bii nii da laa fonk ba nee na day bëgg di jataayu yow, da nga ci bëgg. Am na ñoo xam ne loolu bu dee ci dëkk bi ni gars yi ni dañuy bëgg ndax bëgg a am contact ak sous-préfet di toog ak moom. Day xam ne man sama xarit la sous-préfet. Bu ñu nekkoon nag préfet ba ca Kébémer masalan, ndax ñun Daaru Muxti lañ nekk, arrondissement la. Bu ñu nee la préfet bi ci Kébémer masalan da laa bëgg, day bëgg di am jataay yow. Kooku it da nga ci da lay tudd lu bare bare bare. Kooku da ngay gën a bëgg. Bu ñu nee la préfet da lay tudd lu bare bare ak di wax say kii, da ngay gën a bëgg. Yaa ngi dégg? Bu ñu la woon gouverneur masalan ba ca Louga, gouverneur xam nga moo gën a fort ñooñu. Bu ñu la woon moom it da laa fonk loolu, da lay tudd lu bare bare. Dégg boobu da ngay yokk mbégte, nga ne ah, gouverneur sama xarit la. Moom nangam na. Bu ñu nee nag tey ministre bi nag, ministre sangam, ku lu bëgg la, da lay tudd lu bare bare bare. Boo da ngay yokk mbégte. Waaye bu ñu leen président masalan, président de la république, bu ñu leen moom da lay tudd lu bari, di la fàttaliku, fonk la, bëgg di am ak yow jotaay, da ngay gën a bëgg. Da nga ciy am itam sa kii koy waxal da nga man de président moom sama xarit la danga. Tey bu dee ci wàllu Yàlla noonu la, yow sa sëriñ bi nga xam ne moom ko fonk nii. Moo ci doon jox misaal ci dëkk bi, ñu bari xam nañ Sëñ Abdourahmane masalan. Bu ñu newoon yow Sëñ Abdou, yow kat Sëñ Abdourahmane ku la fonk la, ku la bëgg la, da lay tudd lu bare bari, da ngay bëgg. Dégg nga? Naka moom bu ñu newoon borom Daaru Muxti masalan, borom Daaru Muxti yow da la fonk, bëgg ci yow, di la tudd, loolu da ngay gën a yokk mbégte. Tey bu ñu ne woon Sëñ Tuubaa si Ahmadu Bamba ci moom nag moo la fonk di la tudd yow, da ngay gën a bëgg yow. Waaye yow da ngay faatu ngir mbégte. Ne ko bu ñu leen yonte bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy sëriñu Sëriñ Bamba, bu ñu leen moom nag dalaa bëgg nag moom di la tudd, ba da ngay gën a yokk mbégte. Di nga Yàlla nag suñu borom mi nga xam ne moo kawe ñun ñëpp, da nga am bind leen ñun ñëpp, di nga am suñu borom tabaaraka wa taala, bu ñu leen nag moom yow boo toogee fii di ko tudd, moom it mu lay fàttaliku di la tudd. Kon loolu dara gënu ko rëy.
Mbégte mu mag ma.
Mi ngoog. Kon yow boo toogee da nga yëg ne yaa ngi toog sa borom, ngay wax ak moom. Dégg nga? Loolu ñaan googu laa bëgg a wax. Loolu mën ko def 10 minutes rek par jour, waaye mënta ñàkk bi set, ndax dafa bari lu muy def, dafa am effet bu muy def ci xol boo xam ne dafa gaaw. Ni nga koy defee, ni ma ko waxee léegi, da ngay wax ci wolof, maanaam da nga ko njëkk a tagg, doo ko wax ay say aajo. Aajo yi nag na nekk nag aajo yi àllaaxira moo ci gën. Mooy ñaan ko njub ak mu leeral sa xol ak musal la ci bàkkaar yeeg yu ni demee. Suñ borom, yow yaay ki xam, yow yaay ki man, yow yaay ki sañ, yow rek yaa am kàttan. Man sa jaam laa boo xam ni awma benn kàttan, xawma dara, mënuma dara. Lépp lu ma am yaa ma ko jox, lépp lu ma mën it yaa ma kàttanal. Kon maa ngi tuub, di jégglu, di ñaan lu ma mës a def nga jégal ma ko, di ñaan nga bañ ma bàyyi mukk, ndax boo ma bàyyi rek sama mbir dara du baax. Waaw, noonu ngay wax ak moom laa bëgg a wax. Dégg nga? Yooyu wax boo ko dee wax par 10 minutes par jour, diir su néew nga yëg jeexital ci sa xol, parce que loolu day dundalaat sa xol, te da lay joxaat beneen contact ak sa borom. Te it loolu boo yàggeetu da ngay yëg ne yow maanaam boo ko def sax da ngay maanaam sa xol day tooy, ngay jooy. Waaye loolu moo gën a baax ba tey nga kon ne. Yaa ngi rek gis nga loolu li ma ci bëgg a wax mooy fi ñu ko jàngee mooy Serigne Touba. Serigne Touba gis nga ci loolu lañ ko xamee. Fi ne xasida yi ñu bari dañ doo xam ne muy firi, waaye boo ko xamoon doo ko mën a jàng sax, ndax noonu lay waxee. Gis nga moom dara wax ne ida massani durrun aw ixtajtu ad'uhu du'aan xafiyan ba'dama laylu qad daja. Nee na bis bu ma dara jotee wala ma am benn aajo, damay bàyyi ba guddi ma woo ko moom suñu borom. Gis nga bu ko masaa di woo, gis nga daa wax ne yaa rabbi in ataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru fal manu wal ataau qatan minka la min siwaak wa raditu anka. Daa ne yow suñu borom, boo ma joxee ma sant la, boo ma joxut it dama lay gërëm rek te muñ, ndax joxe xañe moom yow rek yaa koy defee. Waaw, te lu mën a xew gërëm rek laay def. Waxin yooyu boo seetoo xasida gi ma gën a jege nga xam ne mooy almaqarul asna, maa ngi koy wax sëñ bi léegi, xasida yi ma gën a marqué ci wàllu yooyu la bokk, nga xam ne sëñ bi boo gisee ni mu ci waxee waxin wu yéemu la. Moo tax xasida ku ko mënoon di jàngal di ko seetantal, moom it moog lii may wax ñooyam. Gis nga ngir joxe misaal rek, lii lépp damay joxe misaal ne sëñ bi noonu la daa def ngir ñu roy ko ci moom, jëm ci roy duñ mënta àgg fañ ci àggoon moom, Waaye ñu noonu suñ toll nu doxee noonu. Gis nga day wax ne qaala ubaydullahi ahmadul mulim almutaazizu bi izzati rahim. Li mu wax mooy alhamdulillahi alladi qad satara bi fadlihi maaibi anil wara. Da wax ne as njaam Yàlla mooy wax, Ahmad la tudd, te waxtu ne luñ ko yedd rek lay def. Moom tedd nga am jëpp mooy jéem a tedd ngoo ci tedd nga suñu borom ji. Kooku mooy wax li mu wax mooy maa ngi sant Yàlla bi nga xam ne moo suturaal samay ayib. Loolu tàmbali bi la. Waaye boo demee ba ci kanam wax na ca ay wax yu doy waar. Yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani al abdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskiinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasulu alaajisu alsaimu ana albalidu almujrimu almulimu ana alakulu wa ana albattaalu wa innani alnaimu walqawaalu wa innani alxariisu dul iltifaati wa innani sucluuku dul xaajaati. Wax yu doy waar. Yow sama sang bi, yow suñu borom, man ku ñàkk laa, ku jeex laa, koo xam ne du ma tus, te man jaam laa bu ñàkk, bu xeebu, alxaqiir, bu xeebu, bu bari ay tooñaange. Man alla ana la im, man dama toujours luñ ma yedd rek lay def. Albaisu dama tiis, dama nekk ci jaaxle, dama nekk ci njàqare. Almiskin ku ñàkk laa, umma dara. Ana daifu dama doyadi, uma benn kattan. Aljaahilu dama réer, xawma dara. Almadinu dama bari bor, ci bari nag lu baax la jublu, li mu war a def te defu ko ci lu baax. Anal kasulu dama tayal. Anal alaajisu dama lot. Assaim dama bari ay yokkat. Anal balidul mujrimul mulimu dama gàtt xel bu pare mën a tooñ, dama bari lu ñu ma yeddi. Anal akolu dama bari lekk. Anal battaalu dama bari nelaw, dama bari toog rek te defuma dara. Wa inna ni naimu dama bari nelaw. Xawaal dama bari wax. Noonu la ko toppee, kenn mënu ko jàng. Te Sëñ Tuubaa boo ko xamee, gis nga Sëñ Blaat daa wax ne nelaw ginnaaw bu mu fi jógee lañ xam ne am na heure bu ñuy nelaw bu ñuy bàyyi. Jamonoom kenn ñi mu am waxtu wax da nga naan waxtu wi waxtu nelaw la, parce que moom dawul nelaw. Te guddi gi mën naa toog waxtu wu ne mën na laa woolu, te bu la wooyee faaw nga wuy si, te ñi moom mu wala nga nekk ci nelaw. Moo tax jamonoom kenn xamul luy nelaw, moom dawul nelaw. Dégg nga lekk itam ndab li ñu ko daa tibbal wax nañ ne ay boo ko xoolee da ngay mel ne gone gu ci doon fo. Ñu ko misaal yëpp lañ misaal, gone moo ci doon fo, waaye du lekk daanaka. Daa xob xonj lay doon boo xam du am sukkar. Daa wax ne moom du boole ñaari idaam, loolu la Sëñ Basiir wax, mooy ñaar yu neex, sukkar ak café. Du ko boole, café kese rek wala sukkar kese. Am na ñuy misaal ne day sukkar ba mu lidd ko, waaye loolu mooy bu jox ñeneen xëy na. Waaye moom la mu daa jëfandikoo noonu la. Mësta am taawu boo xam ne defu ci leen lu ma Yàlla jàmmante sax fi ne bu ko mësaa def yow day wax ne day da koy day mel ne ku xaw a mer, daa ne man moo leen laajee ngeen naan maa ngi feek maa ngi fee, li ñuy wax naan naka maa ngi ci naka waa réew maa ngi nangam ak nangam yooyu da ko daa wax ne bu daa bëgg moo leen laajee ngeen ne maa ngi ci imaan wala islam wala ihsaan. Ak muy dem xëy na sëñ bi dina ci mën a misaal yu bare bare. Sëñ Tuubaa loo bëgg a xam ne nii mu wax ni wax yi nu toroxlu la ci diggante moom borom, waaye ku xam Sëñ Tuubaa xam ne mës maanaam sori na fii. Waaye suñu borom nii la si wax ak moom, nii la si wax ak moom. Kon foofu li ma lay sant rek di ko sant sama bopp mooy nga am waxtu woo xam ne danga koy ñaan. Kooku mu ñetteel tom bi. Ñaan gi itam lu mu gàtt gàtt na nekk wax joo xam ne joo xam lay doon, muy wolof. Bu fekkee wolof nga dégg, boo déggee arab nag mën ko def ci arab. Te li ngay ñaan na nekk sa wax yoo xam ne daa teew sa xel rek. Nga xool bis bi li nga yendoo, masalan bu fekkee da ngaa yendoo lu neex ay xéwal, nga sant ko ci. Lii am tey lépp yaa ko def. Maa ngi lay ñaan nga saxalal ma ko, te bu ma ko xañ mukk ngir sama doyadi wala sama nangam nangam. Bu fekkee ay nattu la itam nga xam ne ko itam nattu yiit yaa ma ko teg, waaye lépp sant naa ci ndax xam naa lu baax rek la. Ndax fi ne nattu it jaamu gaay Yàlla yi dañuy wax ne ñoom maanaam suñu borom lim la defal lépp xéwal la. Wa asbaxa aleykum niamahu zahiratan wa batinatan. Xéwal yi daa am yu feeñ ak yu nëbb. Yu nëbb yi mooy yi nga xam dafa metti ci yow. Yu metti ci yow dañ la koy misaal ci masalan boo demoon ci docteur yi tey sa tànk bi am lu ci ne jàngoro joo xam ne dañ la wax ne buñ ko opéré ba dagg ko day yéeg te day dem ci yaram wi te kon da ngay faatu. Xam foofu la buñ la waxee looy wax yow dañ koy Dagg ngay wax.
dagg.
Docteur bi la koy daggal nag su fekkee docteur bu baax la boo xam ni ñëpp xam nañ ak mën a liggéeyam, mu wan la ci da nga am maanaam jikko ju baax. Bu koy dagg xam nga dañ koy kii ba yaa ngi wax ak ñoom, da ngay wax ak ñoom ndax dañ koy pikir.
Loolu yow da nga onk moom wala boog dana metti ci yow, waaye làmmiñ wi ngay onkoo ci nga koy sant. Nga koy sant ndax moom bàyyi gi mu bàyyi, jël gi mu jël temps ñëw di la opérer, di la fonk, di la di sonn ci yow. Li ma bëgg a xam mooy docteur bi mi ngi lay dagg sa yaram, sa tànk, te teewul yaa ngi koy sant. Ak lu metti metti. Suñu borom yi noonu la demee. Lépp lu mu def lu metti metti ci yow, xam ne mooy li gën ci yow. Benn yow yaa xamagul lan nan la gën a ci yow, te da nga ko mas a xamee xëy na, waaye moo gën ci yow. Moo tax na nga ko sant rek ak lu metti metti. Seen bëgg noonu la gaa yu baax yi waxee. Ci kii moo tax Sëñ Tuubaa gis nga mësta lu met moom nat dundam gépp ay nattu la. Waaye lépp it ak cant la. Moom gis nga sant, gis nga biñ ko yóbbu ci géej gi ni mu ci doon waxee wane ne moom lépp metti na, waaye lépp maanaam xam nga dafa wax ne xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu lmadihu qasiru. Ne samay kër yëpp wét te samay njaboot gisatuma ci kenn, te dara warul ko lu may nekk ma nekk sax ci liggéeyal yonente bi ak di ko tagg. Nga xam ne bu bàyyi woon loolu gaa yi bàyyi ko. Mooy gi mooy ci diineem moo ko yóbbu lool. Te loolu gis nga boo seetee ci biir xasida gi lépp da ko delluwaat ci suñu borom. Xasida gu yéema ngi noonu asiiru mi ngoog. Li ma bëgg a wax kon mooy daal lu la mën a dal moo xam kii it boo waxtu yi nga jagleel lii nii, na nga ko ci feeñal. Mooy bu dee mbégte na nga ko ci sant moom suñu borom, bu dee lu loolu nga sant nga ngay ko te toujours nga ko ñaan mu lay musal ci lu bàkkaar ak di la defaral sa xol ak di la da nga am xiir ci yoonu njub ak leen lu baax jegeel la booba mag ak dool la nga bëgg ko ak yoonu demee yëpp. Loolu fexeel ba bis bu set 10 minutes rek nga di ko def ci njël gi boole ci. Moo ci gën lu mu gàtt gàtt. Bu yàggee sax yow gis naa ne boo ko defee bu yàggee yàgg da nga gis ne da nga yow yaay dooleel sa bopp. Waaye nag bul ci ëppal, ndax mbir mu ne na yem rek moo gën, ndax fi da nga war a liggéey, war a am njaboot. Kon moo tax lew del nelaw guddi gi ba fajar jot nga jóg bala ngaa julli. Nga jégalu yi ma la wax nit waxtu woowu moo gën. Ndax suñu borom dafa sant, dafa tagg ñi nga xam ne ñooy jégalu ci waxtu woowu. Wa bil asxaari hum yastaghfiruuna. Mooy boo jégalu ba noppi nga teg ci ñaan gi doo ko julli, daal di continuer. Léegi nag mu des beneen kii mooy ki nga xam ne nag sori na suñ borom wala boog mosut loolu noonu, mosut xaw a xam maanaam ngëm yàlla dëgg-dëgg. Mën naa sikk sàkka léeg-léeg ndax moom aajewoon na suñ borom ba di ko ñaan. Te suñ borom waxtu wu ne jàppal ne bis bu ne jàppal ne keroog nga gën a aajowoo suñ borom. Bis bu ne doomu aadama bi day gën di aajowoo suñ borom. Dama la jox misaal rek ci yoo xam ne yu la jege la te mënu ko ñàkk, te waxtu wu ne yaa ngi koy aajowoo te doo ko bàyyi xel. Mooy ni li ma waxoon léegi, nelaw yow da ngay ñëw rek tëdd gëmmu di ko xaar ne tuut nga gis ne nekkoo fi, boo noppaloo ba noppalu nga gis ne ñëwaat nga, di nga am xëppi di xoole. Nelaw yi kon yóbbuwoo ko, indiwoo ko itam. Kon ka koy indi mooy suñu borom. Te boo ñàkkoon, te boo tegloon ñetti fan yoo xam ne nelawoo rek, doo kenn du mën a wax, doo xamante looy def ak looy wax. Kon loolu xéwal la. Te toujours yaa ngi koy aajowoo. Loolu rek jar na nga ñaan suñu borom mu saxalal la ko. Wax masalan wax da ngay fi ne da ngay gis ne bëgg ngaa wax baat bi rek, gis ne yaa ngi koy wax. Li may wax nii damay gis damay bëgg a wax nii rek, gis ne maa ngi koy wax ni ma ko bëgg a waxee. Mu wër ma ne man jëmmi wax googu defuma ko. Waaw, boo ko seetantalee di nga ko gis. Loolu nag kon am na ku la koy yónnee, ku la koy defal. Kooka nag mooy suñu borom. Te wax ji aajowoo nga ko, ni nga ko aajowoo nag moo tax kon waxtu wu ne ngay war di sant yàlla ci loolu, di ko ñaan mu saxalal la ko. Xel masalan, xel yow da nga judd rek nekk xale, xamoo dara. Jékki-jékki gis ne yaa ngi am xel di mën a xalaat, xalaat boobu di màgg ba ngay jàng di ci boole ba am xam-xam. Waaye gis nga day wàññikuwaat boo nekkee mag di dem ba nga naax ba doo xamante dara. Mu wóor la xel mi ba muy ñëw ci yow ak ba muy dem lépp defoo ko. Am na keneen ku ko def ci yow. Kon xel moomu, te xel moomu mënu ko ñàkk. Kon aajowoo nga ko. Loolu kon war ngay sant yàlla ci xel moomu te ñaanit mu saxalal la ko. Kon loolu faw da nga ci war a ñaan. Muy xel ak conscience bi nga am, ni mu dikkee ci yow ak ni mu demee. Ba ci lu mel ne tey kattan gi nga am, kattan gi nga am pour def dara, loxo bi nga bëgg koo yëkkati yëkkati ko, ak nga bëgg koo wàcce wàcce ko, tànk bi nga bëgg koo dem. Yooyu yëpp boo seetloo loxo bi da ngay bëgg yëkkati rek gis ne yëkkatiku na. Waaye du yow yaa xalaat maanaam dégg nga am Taxtiit li ñuy wax planifier ni nga koy yëkkatee yu ne demee. Loolu xalaat da nga am xaju fi. Kon am na keneen ku la jox kattan. Même kattan gi fi ne itam bi nga ni ma ko waxee léegi, da ngaa juddu amoo kattan, néew doole, ñu di la yëkkatee ka kii. Nga dem ba mu yàgg nga nekk xale ni di tàmbali am kattan, di gën a màgg di am kattan, ba nekk mag, mujj kattan gi di wàññiku ba jeex, ba nga xam ne mënatoo dara, tëdd faatu. Kon am na ku lay jox kattan googu. Kooku mooy suñu borom. Kattan googu war nga ko cee sant, te war nga ko ñaan it mu saxal ko. Même lekk, da ngay gis ne yow dugal nga ñam bi rek di bëgg a sàqar mi muy dem. Masalan bu doon yàpp, gis fi ne yàpp bi nga dugal moom la bëñ yi di sàqar mi, te du sàqar mi sa làmmiñ te ñooy ànd di jaxasoo ba ñu da ko xàmmee. Yooyu ay xéewal la yoo xam ni sew la, yoo xam ne doo ko bàyyi xel, te yu mat a sant Yàlla la, yu mat a sant Yàlla, Yàlla saxal ko. Ndax fi ne boo ko ñàkkee rek da nga xam ne am na solo. Même équilibre bi ngay am booy dox, équilibre bi ngay am, fi ne boo demoon bay daanu, da ngay gis ne rek yëkkati sa loxo bi, pusaat nga ko, nga daal di taxawaat. Loolu nag fi ne boo ci xalaatee di nga xam ne lii xéewal la. Te yow bi maanaam bi ngay waaj a daanu, bi ngay yëkkati sa loxo ngir ñëwaat, loolu xalaat xaju fi ba di ko def. Am dañ la ko kattan la yoo xam ne maanaam suñu borom la koy jox. Loolu nag da nga ko ci war a sant. Ak beneen boo xam ne ci lay daanele mooy yow xale nga woon bu ndaw, ne tuuti nga gis ne doon nga waxambaane. Ginnaaw ba nga gis ne weesu nga waxambaane, yaa ngi jëm ci mag, yor kër, yor njaboot, sa kattan di yokk. Dégg nga, kattan googu xam nga amoo ko woon. Muy ñëw ànd ak say tolluwaay ba nekk xale bu góor, nekk da nga am waxambaane, nekk mag, nekk paa, ba mujj nag kattan gi wàññiku, sa yaram it di gën a wàññiku. Fi ne même sa ginnaaw gi nga xam dafa jub nii, gis nga loo gën a dem day gën di sëgg nii, mujj sa tànk yi sax du la mën a yóbbu, da nga yor bant boo xam ne moom nga sukkandiku pour dox ko. Boo gisee étape yooyu yëpp, maraaxil yooyu, am na luy soppaxndiku ci yow, am na luy jëf ci yow. Boo seetantal di nga gis ne am na kuy jëf ci yow. Kiy jëf ci yow nag kooku mooy suñu borom. Noonu ngay doxee ba nga xam ne bis ba àgg ci bis bi nga xam ne ci ngay tëdd ci lal bi, dootoo mën a sax yëngal sa gémmiñ gi. Di nga am faatu ñëw, nga faatu. Da nga yëg ne doomu aadama mi ngi mel ne li ñuy wax, xam nga télévision yi dafa am, day am jumtuwaay boo xam ne recevoir image yi, am foo xam ne fa lañ koy émettre. Bi recevoir moom mi doomu aadama loolu laa koy misaal. Nga xam ne mi ngi mel télévision nga xam ne recevoir rek image yi, waaye du cegee ni moo jëf image yi. Yaa ngi de image yi nekkul ci biiram, waaye des koy jëfee ci moom. Am na ko koy émettre, maanaam am na koo xam ne moo koy yónnee. Kooku mooy suñu borom. Lépp lu nekk ci yow ci xewal moo la ko jox. Te bis bu set ci nga ko gën a aajowoo. Moo tax waxtu ne war nga koy sant, war ngay ñaan mu saxal ko. Xarum mii sax boo ko tënkoon tey jatan ko, faw mu ne xinat ba xam yow mi ko tënkum doon. Kon doomu aadama toujours yooyu jëf ci moom, war nay xalaat kan moo ko koy, kan mooy jëf ci moom. Kon noonu la mbir yi demee. Waxtu ne nit ki daa war di ñaan. Te it suñ borom moom dafa bëgg ku ñaan. Bu jamono amoon dinaa la wax ay kii. Suñ borom dafa wax ne, yonent bi da wax ne ko: ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daai ida daani. Sama jaam ni buñ ma la laajee, ne leen man jege naa leen lool, fuñ ma ñaane rek ma wuy leen. Am na feneen foo xam ne daan ud'uuni astajib lakum. Wax ne wax teg ci ne inna lazina yastakbiruna an ibadati sayadxuluna jahannama daaxirina. Foofu da wax ne na ngeen ma ñaan, bu ngeen ma ñaanee moo may leen. Waaye nag ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu, nga xam ne duñ toog ñaan, xam nga loolu inna lazina yastakbiruna an ibadati, nee na ñooñu sawara laa leen jëme. Kon dafa bëgg nga ñaan ko. Suñu borom li mu bëgg mooy nga dellu ci moom. Am problème yi dellu ci moom. Xam ne moom moo la teg lii. Loolu rek moo ko ne boo ko defee mu defal la lépp. Waaw, su ko defee nag, kon loolu mooy ñetteelu tomb bi, mooy ñaan. 10 minutes par jour yoo xam ne ngay toog, li nekk sa xel nga di ko wax suñu borom. Te nag jox suñu borom cër. Te def ko ci ak ragal Yàlla ak dégg nga am toroxlu. Lu mu gàtt gàtt na sax rek diir su néew mu def effet bu mag ci sa xol. Waaw, kon nu yemale foofu boobu, dem nag ci bi ci topp nga xam ne moo ci mujj, muy ñeenteel bi, ñeenteel tomb bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou ci tomb bu am solo boobu nga indi, muy tomb boo xam ne ama am solo la, muy ñaan. Xam ngeen ne sun borom subhaanahu wa taala lim ñu binde mooy ñu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni. Te wax nañ yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na addu'a muxul ibaada, mooy muxul ibaada, mooy yuuru jaamu Yàlla. Te jaamu ya te yuur ci nit Nit mën ngaa dagg loxo bi muy dox, wala nga dagg tànk bi muy dox, waaye yuur gi moom yaakaar naa bu ci nekkul dootu nekkati nit. Te kon ñaan ci vrai sens bi dëgg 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 niñ ko war a ñaanee mooy yuurug jaamu Yàlla. Kon muy tomb bu ama am solo boo xam ne nii ñi ngi leen di ñaan noonu mu ko waxee rek, ñu bokk ko ñun ñëpp, pratiquer ko noonu ngir ñu mën a am résultat bi nga xam ne nii moo ci Yàlla. Kon jërëjëf Sëriñ Ahmadou, ñi ngi yam nii ba beneen yoon incha allahu ñu jàll ak yow ci tomb ñeenteel bi, te mooy tomb bi yaakaar naa bi ci mujj incha allahu taala. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.